Ci benn sortie bu ndaw muy def muy président de la République par rapport ak livre bi ak terme dessert mu utilisé par rapport ak tirailleurs ñu koy critiquer. Yow, ban gis-gis nga ci am exactement? Est-ce que ça vaut la peine?
Waaw, xam nga wax jooju itam, dama jàpp ni njuumte am na ci.
De la part de qui?
Du président de la République, comme ni njuumte amee rek ci mbirum Idrissa Seck bi. Parce que njuumte Idrissa Seck bi, néew ma moom li mu wax dafa xalab yonent bi wala dafa ni Jérusalem mooy Màkka, non. Mais xam nga kilifa, des fois surtout na ñu dëgmal élection, nga am sàkku teefu doon président de la République, maa nga doon président de la République bëgg ba pare doon sa am sàkku teef ñu falaat la, sa kàddu da nga ko war a seetantal boo ko dee wax. Defe naa li dal Idrissa Seck, xëy na wax ba wax ji ëpp, mu jéggi peut-être la mu waroon a wax moo ko indi. Li dal président de la République itam daanaka génnul ci loolu, parce que bu fekkee dafa ni tubaab yi firndeel nañu diggante ak seen ak Sénégal ak aussi cofeel bi ñu am ci ñun ba ci ñu nekk ñu tirailleurs sénégalais ya ca compte ca biir régime bi caserne ya, maanaam nekk nañ ñoo xam ni beru nañ leen loxo ba buñ leen joxaan ñu lekk sax dañuy jël dessert tegal leen ci. Loolu mu bëgg ci sukkandiku pour wane ni français yi am na fuñ ñu teg ñun waa Sénégal. Yaakaar naa ne loolu quand même wax ju xaw a doy waar la, parce que dessert dong bu fekkee ni moom mën na mëdd sonal yi nga xam ne français yi sonal nañ ko réew mi, jël suñu maam yi yóbbu leen ci xeex yoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu faatu fa, ñëw respecté wuñu seeni droit ba ci seeni njaboot di jóg di fexe ñoo xam ne dañ ko def ba nga xam ne seen pension ñoom yemoo pension tubaab yi ñu yóbbu woon ñuy guerre. Loolu yëpp amagul, nga taxaw ne wax dëgg Yàlla tubaab yi fonk nañ ñu parce que suñu maam yi daan nañ leen jox dessert, bu ñu leen joxee ñu añ ba pare. Wax dëgg Yàlla, wax joo xam ne la jumte mënu koo gën a wees.
Ndax jàpp
Te li muy jàpp ne li muy indi nag mooy dafa mel ni président de la République Macky Sall dafa am benn complexe ci digganteem ak tubaab yi France. Dama koy dendaleeg yoo xam ne am na bërku démb. Paul Kagame di président Rwanda, nga xam ne jógul ci féewaloo ak France, dem na bërki démb France. Ba mu fa demee, Macron tatagal ko, yamul ci tatagal ko, jël ni France jàppale na ministre des affaires étrangères bu Rwanda pour mu doon ki wuutu Michaëlle Jean ci francophonie. Te boobu jamono fekk na depuis 2009 le Rwanda génn ci francophonie, dugg ci Commonwealth, jëlit anglais comme langue officielle. Waaye loolu li ko may Kagame ba Macron fulaal ko noonu mooy fulla gu mu wone ak fayda ci digganteem ak France, ba nga xam ni bañ nangul leen dara, demanteeg ñoom ba jeex, moo waral ñooñu yooyu yëkkati ko. Mais boo ko xoolee, safaan yi moo am ci ñu digganteeg tubaab. Tubaab yi amuñu dara luñ leen bañalul. Boo jëlee TER bi, ñoom lañ ko jox. Auchan nga xam ne dàkk nañ ko France, ñëw na ñu gàññ ci réew mi, bay am sax jeexital ci ñi nga xam ne ñoo fi yore woon ay supermarché ak ñi nga xam ne ñoo doon jënd ak jaay. Fonroche jël nañ lépp luy lampadaire ci solaire jox ko ko. Autoroute à péage, gis nañ ci yan anam lañ ko joxe tubaab yi, ba nga xam ne li fi xew barki démb ñëpp di ko ŋàññi. Seen ambassadeur am na fitu sax taxaw di défendre entreprise Sénac. Waaw, nit nag, Wolof Njaay danaan nit bu la yabee ci doxin wala undu bi ni mu la gisee lay ëwale. Defe naa fulla bi nga xam ne Kagame am na ko ba fexe ba France fulee ko ba di ko yëkkateeg di ko tatagal, te ñu mu def foofu loo xam ne ëpp na li nga xam ne moom la Kagame sekk ak français yi, waaye mënuñoo am ci français yi ñu weg ñu kooku ci ñun la. Ma defe ne nag président de la République war na jànge bu baax ci doxalin bi nga xam ne Kagame am na ko ak France, pour France daal gën ñoo fulaal ci ñuy doxal ak moom.